Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.
Yow sama xarit nga. Non, vrai nante nga quoi. Ci loo ne?
Waaw, ça va, gis nga làmb de.
Est-ce que xam nga ne ndaanaan nga?
Mais ndaanaan yaa ma gën a nekk ndaanaan temps yi. Temps yi da ngay temps yi série yi ngay tegle, gis naa ko. Temps yi ba da nga war welma. Ah, ba da nga war welma.
Welma duma ko mës a bàyyi, moo ma génnee fii.
Ah, woo naa ko ba sonn, gisuma ko. Ma woo naa ko ba sonn, jotuma ko. Ma rocc ci armoire bi benn chemise rek bañ a.
Non, da doon tijji, dafa nekk di tijji beneen boutique.
Ok.
Ci loolu lay nekk nag, chaque jour foofu lay yem.
Mere naa ko trop, mais moo tax ma laal chemise bi nii, mais chemise.
Li nga def dafa rafet.
Waaw, mais Mais maa ngi ziar.
nga ndaanaan. Combat tey bi noo ko gisee, Tapha Tine Boy Niang?
Bon, mais combat bi di féliciter Moustapha Tine, di encourager Boy Niang. Lamb nag nekkul chaque jour ngay nekk sa jour. Waaw, yow li nga nekk, yow mi nga xam ne yaa nekk ci géew gi, yow rek yaa mën a xam la nga fa daan daj. Waaw, c'est trop beau nag amateur nekk ci kaw di seetaan wala ko toog di seetaan télé di critiquer Boy Niang. Dafay neex parce que newul woon ci géew gi. Ñun nag li tax ñu koy wax, ñun ay combattant lañ, ñun ay combattant lañ. Xam parfois doo nekk sa jour, xam comme xam parfois nga ñëw ci làmb daj loo xam ne foogee ko woon ci làmb ji. Moo tax ñuy waxee nii, comprendre nga? Tey Boy Niang tey du jour am. Tey ni mu ñëwee tey du jour am. Tey boo xoolee ni mu bëree tey, daan mosu ko bëree, comprendre nga? Loolu nag ay leçons la, c'est des leçons à tirer. Te dem làmb nag saa yu amee nag munul bañ a am ay critiques, mais moom en personne am na staff bu yaatu boo xam ne dina ko permettre tey mu gën a defaraat, gën a xam li mu manqué yokk ko, gën a xam lu mu war a yokk, gën a xam loolu. Làmb daal boo mooy boo daanee, mooy bu ñu la daanee, saa yoo ci jógee njàngat la. Mais encore maa ngi ko ci encouragé. Lamb ji dafa metti parce que lamb ji dafa yàgg, lamb ju yàgg la boo xam ne mën naa la wax ni ñaari mbër yi mënuñu cee am xaalis. Yàkkamti woon nañ bëre ba tàqali ko promoteur bi, parce que combat yoo xam ne combat bu duré ay 2 at, combat la boo xam ne mbëri mënu cee am xaalis, ay bor moo ko ci fekk wala bu amul ndimbal dëggantaan day métti ci moom. Moo tax ay ñaari mbër la ñu war a. Boy Niang dama koy encouragé, di féliciter Moustapha Tine, da ko wane wax ni à tout fois dafa bokk ca làmb ji, na gën a ànd ak ay mbokkam, waa Bawol gën ko jàppale, parce que làmb ji tey boo gisee nga xam ne tey ay mbokkam taxawu nañ ko, parce que man làmb kenn mënul kenn, waaye ku ñu jàppale ñoom moo fi nekk. Waaw, làmb mooy gagné tey. Làmb am na benn xar kanam li amateur yi doon xaar ci combat bi, ci neexaay bi gisuñu ko, mais làmb moo demee noonu. Mais en tout cas réussir na, loolu mooy importance. Tey nga ñëw fekk ma fii, lii tey dafa rafet te CNG war na di ci njàngat, di ci am njàngat. Signature contrat ay terrain vague, lii moo ko gën a civilisé, lii moo ko gën a rafet, lii moo gën a, lii du am débordement.
Mais lii dafa laaj budget, dafa laaj budget.
Budget la, mais mën nañ ko defee même boo mënul tey, même tey le promoteur bu mënul tey jël un musicien renommé bu mel ni Wally Seck wala Pape Diouf wala keneen, am na yeneen jeune talent yu fi ne, mais ñu def ko nii nga xam ne mbër bi day ànd ak juróomi nit mu civilisé, nga ñëw wax li nga. Mais tey woo ñaari mbër, woo àddina bu tas, woo quartier, tey lu fa xew ñu dun ñu baaraam. CNG war na bàyyi xel ci lii bu baax, lii la ñu soxla. Làmb dafa soxla ay nit Nga am say invité yu sànce ba nice, sol lu rafet. Xam nga, sol lu rafet, ñëw toog, ñaari mbër yi wax lu ñuy wax, ñu bëggee ku ne dem. Làmb ja nag lu fay xewle, mais nag woo ñaari mbër nga def 5500 face to face, def open press, sonal mbëri, di yóbbu mbëri ba ay 2 heures du matin. Loolu CNG war na tirer ay leçons ci événement yii. Ma même si c'est coûteux, même bu nekkee lu coûteux sax, mën nañ ko organiser. Am na ay musiciens yoo xam ne c'est des jeunes talents yu fi nekk yoo xam ne dañuy soxla événement yu mel ni. Dégg bu ñu ñëwee fi dañuy joxe à fond, même nekk promoteur ku ci nekk xam nga léegi attan, mais war nañ def beneen façon de signature contrat wala face to face, au lieu que à chaque fois ñuy woolu mbëri, mbëri di déplacé wu dëkk ak dëkk. Bu ñu ñëwee foofu ay malfaiteurs ànd ci, ay gars yoo xam ne ay mal intentionnés ñëw fa di fa def nekk sudul noonu. Lii moom leçon la yoo xam ne seen maa ngi ñaan le président Bira Sène mu bàyyi xel ci façon de face to face yi. Face to face boo xam ne woo àddina bi yëpp, woo ba mbër bi ngay woo ak ñaari nit mu dal. Loolu moom moyen de problème la. En tout cas, je suis très content tey boo gisee tey gars yi ñu fi ñëwee tey, làmb ji lañ jógee ñëw fii, mu rafet lool. Ñu ñaan Yàlla làmb yi nekk suñu kanam, Yàlla def ci jàmm. C'est la lutte qui gagne.
Ñu gis ni prochain adversaire u Balla Gaye 2 yow la war a doon. Nga nekk di toogandoo ak ñoom, di lekkandoo ak ñoom. Maturité bu nekk ci Gris Bordeaux la wala dafa jël làmb léegi à la légère?
Non, mais làmb d'abord, pour être un lutteur, il faut être un sportif. Sportif moom boo ko nekkee rek am na ci xeetu mentalité yoo xam ne su nekkee ci yow rek doo sportif, parce que esprit sain dans un corps sain, bu nekkul ci yow doo sportif. Am na ñu nekk ay sportif, am na ñu nekk ay sportif, am na ñuy wooye ay sportif, du ñu ay sportif, parce que du nekkul ci esprit bi, nekkul ci yaram wi. Man nag Yàlla la muy dund sport, moo tax parfois am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla c'est des détails. Li am importance mooy tey sama combat Balla Gaye, maa ngi nekk ci wàccaay pour le mois de juillet, te incha Allah maa ngi ci ànd ak ñi mu ci war a àndal, nekk ci préparation boo xam ne tey wax dëgg Yàlla ak ñi mu ci war a àndal pour jour ji rek, lépp lu ma sama supporters yi daan xaaree ñu gis ko ci man.
Yëngal.
Waaw, yëngal bi, waaw, ba ñu actuellement ni tey bi ma demee ca làmb ji rek diggante si maa ngi fa woon.
Da ngay nëbbatu de.
Non, dama dem yëg ci kaw rek, mais tey bi ma demee ci làmb ji sama yaram da doon xasan tey, nga xam ni xam nga.
Sa yaram mi ngi xasane saa bi.
Non, nii nii mi tàng jër moom.
Wax sama jox la avril wala mars.
Non, juillet, mois de juillet.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ci en direct.